Dal leen ak jàmm. Ñi yaakaaroon ni agression bi jeex na ci diwaanu Sénégal, rawatina Ndakaaru, ñooñee juum nañu. Foofu ci diwaanu Colobane, wetu autoroute bi nag, ay agresseur daanaka yu toll ci 6 ñoo toppoon benn commerçant bu ko dogale ngir nangu la mu yor. Loole nag mi ngi am ci week-end bii nii. Moom mi nga xamante ni sax ab commerçant la, daanaka mu ngi jóge woon ci bërëbu liggéeyukaayam foofee ca Petersen, jëloon yoonu autoroute bi ngir ñibbi foofee ci diwaanu Yëmbal. Moom nag ci la ko sax ay agresseur daal di xàmmee, buggoon nangu la nga xamante ni loolee la yor, waaye nag mujjeewul antu, ndax nag ña nga xamante ni sax ñoo doon romb di ay transporteur ak i dawalkatu moto, ñoom ñoo fekkee mbir mi daal di koy wallu si. Ñoom sax daanaka donte nag kenn taw leen loxo, ñoom def ko di ñaawteef yooyu, kenn ci ñoom daal di fay bàyyi lii di moto ba sax moto boobee ca mujjantel gi dañ ko daal di taal ba mu tàkk ji pet jeex tàkk. Waral sax gannaaw ba mbir mi amee, ñu daal di woo police, ñoom itam daal di ñëw ci mbir mi, daal di ibbi enquête, xool ana fan la wànnante di mujjee ak gëtam. Kon daal jamono bii Dakaaru Njaay ak li ko wër, ñu bëree bëri gis ni daal lii di agression yi wàññeekagul. Waral sax ñoom ñi nga xamante ni ñoo fekke woon mbir mi di altu kii di njiitu réew mi mu dimbal leen ci wàllum sécurité, rawatina sax jëwriñ bi ñu dénk wàllum kaaraange bi, waaye itam wàllum biir réew mi. Ñu dem rek ba tey fu fekkee diwaanu Touba, wax ci jéyee ji nga xamante ni moom moo fa amoon. Menuisier boobee nga xamante ni mu ngi wokki turu Thierno, dañ ko daal di faat. Moom nag ab xaritam sax moom moo ko daal di faat. Ki ko faat nag finalement, ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di commissariat spécial bu Touba daal dinañ koy teg loxo. Bu ngi sukkandikoo ba tey ci lii di enquête yi, moom mi ko faat di wëkki turu Fàllu, daf ko daal di jam paaka ci ndigg ginnaaw. Moom nag gannaaw sax ba nga xamante ni daw na, ñii di takk der yi ibbi ab l'enquête ba ci loolee sax lañ ko daal di tegee loxo. Bu ñu ñëwaatee ba tey ci li nga xamante ni rek moom la enquête bi wane, ñoom ñaar li leen boole rek moo di wàllum règlement de compte. Ñenn ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo fekkee mbir mi nekkat, ñoom daanaka boo xoolee mbirum xaalis moom moo leen boole woon. Jamono bii nag moom mi nga xamante ni moom moo di Fàllu daal di nañ koy teg loxo. Keneen koo xamante ni sax daanaka fekkee woon na mbir mi muy am di wokki turu SMD, moom itam daanaka sax Fàllu daf ko daal di woon jam ngir bëggoon koo teg loxo gannaaw bu mu defee defkatu ñaawteef boobee. Ñu dem rek foofee ca diwaanu Thiès kaay, daal di addu itam ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca Mbourkat, wala sax ña nga xamante ni seen kër dañ koo daal di woon daaneel foofee ca Mbourkat, nga xamante ni ab site la bu nga xamante ni moom njiitu réew mi président Macky Sall daf ko mujjee woon déclassé. Laata boobu nag ay kër yu bëri bëri yoo xamante ni sax daanaka seen borom dañoo kuloo kuloo woon ngir am lu ñu jëndee terrain daal di koy tabax. Loolee nag mu ngi amoon sax jamonoy 2020 jàpp 2019. Ñooñee nag nga xamante ni daanaka ñoom ñoo dundoon loolee. Gannaaw bi nguuru Macky Sall jeexee, def nañu li nga xamante ni rek moom moo di ab conférence de presse jàkkaarloog taskatu xabaar yi di aldu rek kii di président Bassirou Diomaye Faye. Ñoom sax jàpp nañ ni que rek kii di président Bassirou Diomaye Faye xam na naka la mbir yi demee, ndax bi mu ñëwee Thiès ci ab meeting ba nga xamante ni def na ko fi, tudd na mbiru Mbourkat. Waaye nag ñoom itam li leen ci gën a soxla rek moo di ñu daal di leen di indemniser, ndax ñu bëri ñoom daanaka ay millions millions la ñu dajale woon ngir daal di fexe ba am seeni kër yooyee. Waaye nag waa DSCOS ñoo daal di ñëw defoon liggéey bi nga xamante ni dafa war a dax daal lépp lu fa nekkoon ci ay kër daal di daanu. Waral sax jamono bi nag ñu dëkk Thiès ak itam ñeneen ñi nga xamante ni daanaka seen moomel bokk na ci bërëb boobee, jamono bi ñoom ñëpp taxaw def benn say bëgg daal ñu jublu ci seeni mbir. Ñi ci amagul kayit ñu jox leen seen ay kayit, waaye itam ñi nga xamante ni daanaka ay millions la ñu génnee woon ngir tabax loole itam ñu mën leen a daal di delloo seen xaalis. Mbourkat nag nekk nag site boo nga xamante ni jamono bii Thiès waaye bëri bëri di dàqarlu anam bi nga xamante ni dañ koo jox yenn ci ay kilifa. Daanaka ñu bëree bëri ñu leen di tudd ci ñi yor ay 300 terrain, ñi yor 6 terrain, am sax ñoo nga xamante ni daal daanaka li ñu am ci ay terrain kenn xamul fu mu toll. Te daanaka ñu bëri ñoom daanaka am nañ fa nga xamante ni dëkk nañ ko, te jamono boo xamante ni ñu bëree bëri location mu ngi leen di bëgg a rey fii ci diwaanu Thiès kay. Abdou Karim Xrum Xaax di ab activiste boo xamante ni daanaka moom xeexam saa su nekk rek dafay dellu ci doxalinu réew mi, waaye itam yenn sénégalais yi nga xamante ni daanaka kenn maanaam joxu leen seen gëdd. Moom mii di Abdou Karim Xrum Xaax nag naroon sax def benn marche ci buntu kaso bu Rëbës ngir daal di ñaan ñu génnee seeni naataango politique yi nga xamante ni dañu leen a jàppoon. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax nag ki nekkin bi nga xamante ni ñooñee jamono bii lañ leen teewee kaso, ndax jàpp na ni kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom ñee sax bokkoon nañ ci loolu. Waaye nag ñoom bi ñu génnee ba léegi kenn gisu leen ñu def benn doxalin bu nga xamante ni day tax ñooñee nekk ci biir kaso mën a génnaat. Waral nag moom mu yuuxu di dànkaafu kii di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal.
ci situation prisonniers yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaso bu Rebeuss ak yeneen kaso yi nga xamante ni daanaka ñoo ngi ci biir réewum Sénégal. Abdou Karim Xrum Xaax sax ñu gis ko itam ci beneen intervention, mu wax daal moom li mu doon xaar moo di système bi nga xamante ni moom la ñuy gouverner Sénégal daal di changer, waaye ba tey nag gisu ci benn soppite. Moom sax fi mu njëkk maanaam xalabee nguur gu bees gi moo di càq bi nga xamante ni dañ ko takkal njiitu réew mi, waaye itam anam ba nga xamante ni moom la président Bassirou Diomaye Faye jëlee ay kàddoom. Yooyu yëpp nag nekk daal mbir boo xamante ni moom ba tey jii nii kii di Abdou Karim Xrum Xaax loolee dalagul xelam benn yoon, waral sax muy dànkaafu njiitu réew mi mu jël ay matukaayam bu baax a baax ngir soppi système bi nga xamante ni Sénégal noonu lay doxee. Gannaaw nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko foofee ca télévision boobu di ITV, ab benn ci seen ay taskatu xabaar daal di àdduraal ci anam ba nga xamante ni moom la ñu tabbee kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi, dem sax bay tudd wàllum diineem. Waral nag koret nag daal di àddu ci mbir moomee, di dànkaafu ëttu taskatu xabaar yi nekk ci biir réew mi, waaye sax di ñaax bu baax a baax taskatu xabaar yi gën a bàyyi xel seeni ay kàddu jëmale ko ci yenn nit ñi bay tudd seen askan, seen xeetu, waaye itam sax ci diine bi nga xamante ni moom la ñu bokk. Ñoom nag jàpp na ni Sénégal dëkk la ba nga xamante ni daanaka diine yëpp benn la, waaye itam amul benn maanaam distinction bi nga xamante ni dañuy indexé yi ay diine yoo nga xamante ni dañuy nekk minoritaire fii ci réewum Sénégal. Waral sax ñuy àddu ci article 18 bi nga xamante ni moom mooy wax ci code de la presse, maanaam taskatu xabaar bi warul wax dara lu jëm ci ay image mbaa son bay wax appartenance ethnique wala national ci kenn daal nit ko nga xamante ni moo ngi ci biir réew mi. Waral sax yenn saay yooyu mën na jut fitna. Ñoom waa CORED nag di ñaan det ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi, yenn saay bu ñuy def seen ay commentaires ci yenn mbir yi, ñu moytu rek di wax ci lii di maanaam xeetu nit ki wala sax diineem, ndax loolee ëllëg ci biir mën na jut fitna diggante waaso yi, waaye itam sax ay diine yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réewum Sénégal. Ñoom nag jamono bii li ñu bëgg rek mooy taskatu xabaar yi bu ñuy liggéey nañu bàyyi xel ne daal Sénégal à tout moment yenn maanaam point yooyu mën na fee andi ay jàmmaarloo wala sax andi ay ñàkk dëppoo ci xalaat, te yooyu mën na jur fitna. Ñu wax itam ci syndicat national bi nga xamante ni moom moo ëmb ñiy liggéey ci wàllum napp nekk ci biir Sénégal. Ñoom nag gannaaw sax bi ñu tabbee kii di président Bassirou Diomaye Faye ak itam ñu tabbal leen jëwriñ bu bees bi nga xamante ni moom moo yor wàllum napp gi, ñii di waa SYTRAPAS, maanaam di syndicat national des travailleurs de la pêche et de l'agriculture du Sénégal. Ñoom nag li ñu bëgg rek moo di ñii di maanaam nguurum Sénégal, waaye itam kii di président Bassirou Diomaye Faye daal gën a bàyyi xel ci yenn contrat yi nga xamante ni ay contrat de pêche la. Waral sax Sénégal daanaka mënatul am dara ci yenn ci ay ressources am yi nga xamante ni daanaka ay nit yu jóge bitim réew ñooy ñëw di ko tëbb di ko yóbbu. Waral nag ñoom jamono bi li ñu bëgg rek moo di ab surveillance gën a am ci suñu géej gi, waaye itam contrat de pêche yi nga xamante ni itam ñu ngi fi ñu gën koo xoolaat, amaana sax bu dee mën nañ ko annuler loolee nañ ko def, ndax jàpp nañ ko Sénégal war na mën a gis boppam ci lii di maanaam exploitation bi ñu exploité si suñu géej gi, ñu dëkk Sénégal itam mën a lekk jën comme ni mu leen neexee. Ñoom nag li ñu bëgg rek di àddu bu baax a baax kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp gi mu gën a bàyyi xel bu baax a baax daal ñii di nappkat yi, ndax jamono bi sonn nañ lool. Lenn rek la ñuy ñaan moo di daal yenn modernisation bi itam daal di am ci seen domaine boobee, waaye itam dimbali leen ci ay jumtukaay yi nga xam ne dina tax tey jii képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci domaine boobee, maanaam wàllum napp gi rek mën a toog ci réew mi, ndax ñoom li ñu jàpp rek moo di bëriwaa na ay xale yi nga xamante ni jël nañ gaal bi génn réewum Sénégal. Lenn rek moom moo ko waral moo di ñàkk yaakaar ci biir réewum Sénégal. Ñoom sax daanaka itam wax nañ itam ci wàllum recrutement ci nit ñi nga xamante ni dañoo génne ci ay école wala institution de pêche yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi. Niki noonu sax itam noonu lañ ko nemmee ko ci wàllum mbay mi itam, ñu jàpp ne mbay mi itam war nañ ko dooleel bu baax a baax, ndéem président de la république di Bassirou Diomaye Faye li mu bëgg rek moo di Sénégal daal nekk maanaam dëkk boo xamante ni dafay am autosuffisance alimentaire. Ñu wax itam rek ba tey ci ñeneen ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy waa Synatrac, di itam syndicat national des travailleurs de l'aviation civile du Sénégal. Ñoom sax itam daal nañ wax bu baax a baax ci gestion aéroport bu Diass. Li ñu jàpp rek itam moo di foofe daal nemmee ko nit ñi fa yenn saay Ay nit dañu fay ñëw di fa liggéey te amuñu xam-xam maanaam doxal ci yenn poste yi nga xamante ni dañ leen koy jox. Ñoom nag sax daanaka li ñu jàpp rek moom moo di il est temps nag ñu jox ay nit yi nga xamante ni ñoom ñoo maîtriser domaine yooyu ngir daal ñu mën koo doxal ni mu waree. Ñoom sax daal nañu addu itam ci yenn maanaam entreprise yi nga xamante ni wala yenn sociétés yi nga xamante ni dañoo lëkkaloo ak aéroport, lu mel ni ay laas. Ñoom itam yenn saay dañuy daal di def li nga xamante ni moom moo di exploitation jëmale ko ci ñii di seeni ay apprenti wala seeni ay maanaam travailleur. Lépp daal moom moo tax ñii di travailleurs yi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey foofee ci aéroport daal yëkkati seen kàddu di lancer appel ci président Bassirou Diomaye Faye, waaye itam ministre bu bees bi, ngir mu gën a jox ak yelleef ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofee ci aéroport bu Diass. Niki noonu sax ay nit yi nga xamante ni daanaka dañoo dëkkoon ca maanaam zone yooyee nga xamante ni dañ koo daal di def aéroport. Ñoom nag itam bokkoon ci nit ñi nga xamante ni seen suuf dañ koo nangu, waral ñoom itam ñu bokk ci kuréel googee di dànkaafu rek nguuru Sénégal di leen maanaam gën a bàyyi xel, waaye itam ñi nga xamante ni ba tey jii nii jotaguñu seen ab suuf ñu mën leen ko delloo. Ci ab maanaam daje bi nga xamante ni ñii di leader yu coalition Diomaye Président dajaloo woon nañ ko, kii di Ousmane Sonko ñëwaat na bu baax a baax ci anam bi nga xamante ni daanaka moom le président Macky Sall mujjee daanaka doxal ci nguur gi. Moom nag sax joxe loolu leçon ci ñii di leader yi nekk ci coalition Diomaye Président, mu gën leen a bàyyiloo xel ci wàllum jàppale bi nga xamante ni war nañ ko jàppale kii di président Bassirou Diomaye Faye ci ay critique, waaye itam ci yenn xëccoo poste yëpp daal. Moom président mii di maanaam kii di président njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, li mu jàpp rek moo di loolee itam souvent mën na nasaxal li di liggéeyu Bassirou Diomaye Faye. Li mu jàpp rek itam moo di yenn ci ay leaders yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir coalition bi ñu gën a bàyyi xel ci seen communication ngir daal ñu mën a jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye ci liggéeyam. Moom daal jàpp na ni ñu bëree bëri daanaka jamono bi ñu ngi taxaw temm ngir xaal kii di Bassirou Diomaye Faye daal di am échec, bu ko defee ñu mën koo xalab ci liggéeyam, wala sax mu ñëwaat bu baax a baax ci wàllum joxe yenn poste yi, ci wàllum fal yenn ay ministre daal. Mu jàpp ni loole itam maanaam yelleef la rek ci képp koo xamante ni daanaka sa xam-xam màcc na ci benn domaine ñu jox la ko, waaye itam képp koo xamante ni daal jotoo lii di poste da nga jàpp ni Sénégal moo leen tax a jóg ndax dañ koy war a liggéey, war koo soppi. Moom nag jamono bi lenn rek la bëgg moom Ousmane Sonko, moo di daal ñi nekk ci coalition bi gën a booloo, bokk ndey bokk baay, waaye itam joxante loxo. Bu ko defee loolu nag dina dimbali kii di seen njiital maanaam kii di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye mën a doxal réew mi bu baax a baax. Ñu dajee ko rek ak génn bu àdduna kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Moom nag daanaka àjjuma la génn àdduna, waaye ba tey lii di ab néewam ñëwagul fii ci diwaanu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ba tey jii rek ci yenn xibaar yi, moom mii di Mahammed Boun Abdallah Dionne daañu ko defal levée du corps foofee ca diwaanu France suba ci altine ji. Waaye itam nag ab néewam war a ñëw fii ci diwaanu Ndakaaru daanaka talaata bii di ñëw waxtu 3 heures ci ngoon. Moom nag bu ñu ñëwee ba pare daañu ko defal lii di cérémonie d'hommage et de témoignage des autorités, maanaam alarba ji daal foofee ca hôpital principal bu Ndakaaru lañ koy defal ab cérémonie, rendre ko foofee hommage. Gannaaw boobu nag lañ ko nar a jël yóbbu ko foofee ca maanaam Touba, daal di koy jébbal boromam. Waaye nag ñaan gi itam daañu ko xaar foofee ca diwaanu Ndakaaru, ca foofee di Fann Ok. Loole daal la ab communiqué bu nga xamante ni ñi ko jege ñoom ñoo ko daal di génnee. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nag nekkoon koo xamante ni taxawaayam ci biir réew mi ñëpp ko nemmeeku. Mu nekk nag ñàkk goo xamante ni askanu Sénégal nemmeeku nañ ko, waral sax kilifa yu bëree bëri tàmbali ko ci njiitu réew mi ak ñeneen ak ñeneen, ku ci mel ni tam président Macky Sall daal di koy rendre hommage bu baax a baax. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox ci daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf si ànd bi ànd ak ñun.